Ku Sokh.
Waaw, daan Ama Baldé.
Daan na fa Ama Baldé, Tyson
Ah
Franc kay tas na Pikine, Jara
2.
ah
deux, Jara deux kay tas na Pikine.
Voilà, Jare doo ñoom ñëpp.
ah ah
Mais lu ma bëgg wax daal mooy que ne même bu lii daane Franc, Eumeu Sène moom moo koy liggéey, mais pas ay 100% jubóo pour que ñu mën ci kenn non.
Ngeer bu sax.
D'accord, léegi dañuy bàyyi Giro Seras bu nuyoo, après ñu kii continuer li nga xamante ne moom mooy question bi. Giro, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Fatma Dia. Bismillah, bismillah, inna wali Yàlla. Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraam maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Xam nga, maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp. Xam nga, di nuyu, xam nga, gars yi fi toog, di nuyu bi laser. Waaw, di siyaar ñëpp, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ko, waaw. Waaw, di jégalu nag si tardement bi.
Non, retardé woo sax. Aha, aca Abo, réconciliation entre Eumeu Sène ak Franc.
Waaw, Assane moom xam naa du ñu bokk fi ñu nekk quoi, parce que tey li ñuy wax ne rek mbooloo mooy doole.
Ah ah
Te dañ jëm ci bis boo xamante ne pour man bu ñu àndee dina feeñ ci le jour J quoi.
ah ah
Ba pare nag ñu wàññi média yi, wàññi sortie yu bari yi, parce que des fois di nga wax loo xamante ne wax wax ba wax lu ëpp.
ak kii.
Moo tax tey pour man li ñu def nii, li ñu commencé ni waroon nañ ko njëkkee. Di ci féliciter ki nga xamante ne moom mooy Landiang, parce que boo ci am na Sokh toog na Bantamba TV, mais Landiang bi mu wootee dina ci jox, dina ci dox, dina ci wax ba réconciliation am ci diggante Sokh ak waa ak Eumeu Sène ak ñoom Ama Baldé, ñëpp ñu ànd booloo quoi.
Eumeu Sène.
Parce que mbooloo moom mooy doole.
Dëgg la.
Parce que am na ay combat yoo xamante ne yëpp bi Pikine booloo dañ ko gagné. Ku Pikine bu amee ku jaar ni ñiy jaar nii rek dañuy am combat yoo xam day feeñ ci le jour ji quoi. Muy juboo boo xamante dañuy ñaan Yàlla mu sax quoi. Bañ parce que ñu bokk ñu mënul tàqalikoo dañuy ànd quoi. Te Eumeu Sène nag comme li ma koy wax rek, benn tànkam mu ngi ci biir, benn tànkam mu ngi ci biti. Xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Pikine muy ñoom Sokh ak ñoom ñoo ciy gën a bénéficié wu. Parce que tey Eumeu Sène tey li génn la gën a jege ko duggaat ci làmb. Tey Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, Prince, champion yooyu noonu nekk Pikine, tey ñu jege Eumeu Sène mooy li gën ko, parce que Eumeu Sène bi mu ci tollee dafa jege woon ñoom Mansour Diop, dafa jege woon ñoom Balla Beye, dafa jege woon ñoom Baboy, ñoom ñëpp dafa leen jege woon kutuwaay ay ñoom Mohamed Ndao Tyson. Kon ñoom li leen war mooy ñu dem fekk ci Eumeu Sène ñu ànd liggéey quoi.
Am na solo. Bulldozer, en tant que champion, en tant nan nga gisee loolu?
Waaw, xanaa di ko rafetlu rek. Ay nit moom bu ñu mënta taxalikoo rek dañuy ànd. Waaw, ay nit moom bu ñu mënta taxalikoo souvent dañuy ànd quoi. Te loolu moom wax dëgg Yàlla lu rafet la. Tey Pikine bu ñu àndee nekk benn, te nekk benn bi nekk dëgg si ñoom, xam nga mun nañoo dem fu sori si làmb. Ñu xam nga yéene seen ay rakk, xam nga jàppante ñoom mag ñi ba pare yéene seen ay rakk. Pour man Pikine problème bi du sax mag ñi, mais gis nga bu ñu encadré seen rakk yi fa nekk rek dinañ am ay champion vraiment.
Ak am na solo. Giro, nan nga gisee loolu? Ndax parce que parfois sax dañ naan yéen la ñuy roy waa Parcelles.
Waaw, loolu moom non mooy loolu, xam nga nit moom lu rafet moom ñëpp a ko bëgg quoi.
Dëgg la.
Waaw, dañ leen di ñaanal Yàlla na sax rek. Waaw, di ko ñaanal nag secteur yëpp. Xam nga làmb moom mooy loolu quoi, parce que bu jeexee rek jeex na. Waaw, parce que ñu ñoo xamante ni yéen a bokk benn koñ te àdduna du neex ba ngeen bëre, dafa war a rafet quoi.
Jeexee rek jeex Macha Allah. Aca Pulo, Assane, beneen bi mooy dañ ko fàtte woon, am na beneen actualité. Reug Reug, gis nañ ni am na contrat bu ko lié ak ki nga xamante ni moom mooy Gaston Production. Mais ci biir loolu ñu war a bëree le 29 juin, si je ne me trompe pas.
Oui.
Mais ci loolu noonu am na ay malentendu yu ci am. Dégg nañ kan Reug Reug ñoom ñu ne duñ bëri parce que Boy Niang guérison bi nga xamante ne moom la dugal ba tey dugalu ko, te bis bu ko dugalee dinañ am déclaration bu juumul 6 jours xaw ma 7 jours.
Non, 3 mois. Pour que ñu mën ko reporter waat.
3 mois. Ok, léegi waaw.
C'est-à-dire bu dugalee certificat de guérison bi, c'est-à-dire promoteur bi day am obligatoirement 3 mois pour mu tëgg combat bi.
Guérison, waaw. Waaw.
C'est-à-dire 3 mois yi suivre, forcément dafa war a tëgg combat bi.
Ok. Waaw. D'accord, léegi mais le 29 juin bi léegi ñoom ñu ne duñ ko bëri.
Comprendre waaw. Waaw, lu tax ñu ne duñ ko bëree, dañ ne c'est-à-dire bu Boy Niang dugalee guérison bi avant 29 juin, 3 mois yi dina jot.
Waaw.
Ñoom dañoo bëgg di bëre ci intervalle bi, alors que promoteur bi li ko arrangé moom it, Boy Niang retardé bi muy dugal certificat guérison bi pour que bu ko dugalee ak d'ici 29 juin, 3 mois yi doog a jot. Comprendre nga fi mu waxee?
D'accord, mais mais li muy kiiwee du bari. Li muy manqué du bari.
Non, du bëri, xaw ma 2 semaines la obligatoire.
Waaw, moom laa lay ay.
Mais mbër yi souvent dañuy am benn problème.
Ok.
Dañuy def benn contrat, bind benn contrat ba pare toog naan du ma bëre, du ma def ni, alors que ñoo xam na ne bind nañ contrat ba pare. Caatu Yaraax def na ko fi, finalement dafa dem bëre ji.
Dëgg la.
Reug Reug nii bu bañee tamit, bu demee ba cëppaandalu dina bëre puisque contrat bi moom moo koy tënk.
Assane, loolu noo ko gisee, Abo?
Waaw, li ma ko gisee rek mooy nañ xool nuñ sauver combat boobu. Ce combat la boo xamante ni àdduna dañ ko soxla.
Combat la boo xamante ni axlu làmb dañ ko soxla, parce que combat la boo xamante ni bokk na ci combat yi nga xamante ni moom Gaston Production mooy bokk na ci combat yi gën a rëy ci saison bi yoo xamante moom lañ moom la moom ñoom ñoo ko war a bëre. Omar Kane Reug Reug, axlu làmb dañ ko namm. Boy Niang, axlu làmb dañ ko nangu. Ñoom ñaar ñu ay crème làmb. Pour man détail loolu c'est des détails quoi.
Détail la.
Dinaa bëreeg du ma bëreeg yooyu noonu c'est des détails. Signé nga contrat boo xamante ni ala kulli alim du la wàcc. Léegi du la wàcc, da nga koy bëre rek. Parce que combat la boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun amateuru làmb yi dañoo soxla combat boobu noonu quoi. Mu nekk combat boo xamante ne nii man pour man décision bi ñu ci wax nii, ko discussion yi ñu ci wax nii, yi ci kaaw Reug Reug wax, li ci kaaw Boy Niang wax yëpp dégg nañ ko. Mais ba fi ñuy mujjee bëre ko rek la ñuy def quoi.
C'est obligatoire.
Waaw, loo xamante ne du la wàcc daal, da nga koy bëre mu wàcc la vraiment. Parce que loo ci mën di dégg, Reug Reug bu jugee fii, muy waat préparé waat combat mook Ama
Macha Allah.
Am na Baldé, ouais.
Baldé. Kon saison bii nii Reug Reug dafa war bëre, war a bëre coûte que coûte pour bëre. Reug Reug bu bëreewul juin, kañ lay bëre? Du bëre ren ci saison bi. Moo tax dafa war a bëre combat bi facilement quoi.
D'accord. Fi ñuy jeexalee ci actualité yi, ki nga xamante ne moom mooy Giro Seras tamit bi ñu toog frère am ki nga xamante ne moom mooy Niang Ballo, yan information lañ mën a jox ci moom depuis lors, ndax war nañ ko war naa taxaw le 2 janvier, ah?
Avril.
Le 2 avril incha Allah. Te boobu noonu moom sax du ñëw, dañuy joxe li nga xamante ni rek mooy dañuy wax li nga xamante ni soit dañ koy bàyyi wala te Yàlla na ko Yàlla génne ci barke yonent bi, ndax ñu ñëpp loolu la ñuy ñaan. Giro, sa doom ndey yaa ngi koy dégg.
Ñang waaw, mooy loolu.
Yan information nga nañ bu ñu jox ci moom, ndax dégg nañ démb góoram baxal li mu wax ci PV bi que dañ cee yokk loo xamante ni amul. En tant que frère, ndax yow ku la xam-xam yaa Niang Ballo, yaay waxale ay combat comme ay yaa koy taxawu ci ay combat am lépp, yow yaa koy def, mais leen information nga ne mën a jox ci loolu.
Non, ñang moom instant bii nii xam nga dafa nekk quoi ci loxo yoon, te nit moom bu nekkee ci loxo yoon quoi, dañ koy ñaanal rek. Waaw, xam nga tey jii nii nit du nekk ci loxo yoon après ñu bëgg naan lii la wala lee, mais dañ koy ñaanal quoi, Yàlla teggil ko nattu bi. Te xam nga waaw mooy loolu, àdduna tamit nit ki moom li la war a dal ala kulli haal da lay dal. Waaw, te nag moom góor Yàlla la, jàmbaar la. Lenn rek moo ñu siy metti mooy gars yi di koy juger quoi, di si wax yenn wax yi. Xam nga àdduna moo demee noonu, fii ñëpp ñëpp lay dal. Mais xam nga tey jii nit dëgg la quoi, on traverse des moments difficiles, mais cela ne nous définit pas. Parce que gars yi man commentaire yi quoi moo may metti.
C'est ça.
Mais nekkul fee bi quoi, parce que fee bi lu Yàlla dogal la.
Commentaire nan lay metti? Da nga jàpp ne ay influence da ciy am.
Non, comme yenn gars yi ko xamul rek di wax affaire yooyu noonu.
Ah si si si.
Waaw. Mais Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura quoi.
Loolu rek moo lay metti. Ah, gis na tamit Pokola Tafa Mada moo mel ni comme si c'était que yéen mbëri daf genre yi dafa commencé fréquent ci yéen. Ban message ngay jox sa morom mbëri?
Amaana tey jii làmb soo si nekkee da ngay weex donc quoi, lu la dal rek ñëpp a si jot. Xam nga ña ngi problème bu mu am nii, Sidi Diop moom la amoon.
Dëgg la.
Te am na ñoo xamante ni xam nga waxee wuñ ko comme noonu. Comprendre nga? Ñeneen ak ñeneen. Pokola problème bu mu am nii même chose la rek. Amaana tey jii nii xam nga ñoom ay ndaw lañ, xam nga. Te xam nga nit ki ni muy tàngee xam nga ak doo comprendre quoi. Nit mun na def erreur ba pare toog xam ne daa def erreur. Mais ñang nekkul koo xamante ni dafa ñàkk teggin wala dafa ñàkk kers wala dara.
D'accord.
Waaw.
Waaw, baax na, message bu am solo la comme ni mu wax rek ki mën a.
Non, yi ñaan kay xam nga gars yi xam nga def si yërmande rek quoi. Di ñaan xam nga gars yi tamit teggil ko quoi te Yàlla tax. Xam ni moom xale la quoi te dafa juum.
D'accord.
Waaw, te liñ ko def nii moo gën a metti tamit kaso quoi. Nit war a voyager ñu dëppaloo la.
D'accord.
Waaw, xam nga yaakaar boobu noonu tamit loolu leneen la. Waaw, loolu rek moom da koy yee si àdduna.
Dëgg la.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek gars yi teggil ko yëpp incha allahu rabbi doole Sidi Ibrahim.
Assane.
Mais xam nga wax nga ne par exemple Sidi Diop même problème la am, mais écho bi Niang Ballo am amu ko. Est-ce que loolu warul pousser mbër yi ñu xam ne seen dañu weex dung, dañu weex dung, ñu mën a moytu yenn yi?
Non, loolu dëgg la, nit ku nekk moom si loo nekk rek da nga war a moytu quoi. Xool fi ngay teg sa tànk. Loolu moom dëgg la, mais gars yi xam nañ fu ñuy teg seen tànk bu baax. Waaw, parce que ñang boobu ba léegi moo ngi si làmb quoi, amaana ñoo ngi koy doog a déggal lii. Te nit ki tamit xam nga rek nattoo di kerkeraan quoi, nattu boo dem rek da nga fay fekk tànk boroom. Loolu du problème. Dañ koy ñaanal Yàlla rek Yàlla génnee ko incha allahu rabbi.
Ah bon, c'est bon. Ok, léegi ñu dugg nag ci li nga xamante ne moom mooy ñoom ñaari mbër yi. Léegi Assane, portrait ñaari mbër yi muy Giro Seras wala ki nga xamante ni moom mooy.